Dem fa. Waaw, mais kii génn àdduna ni moom, da nga koy ñaanal Yàlla, fu mu jugee fa mu jëm, Yàlla na ko gënal ci barke Seydina Mohamed. Da doo xam ne jigéen ju baax la, bu yaru, bu tenir Alioune Mbaye Nder. Kenn xamul ko dara ginnaaw yonent bi, ko xamul Nder lu mu ñàkk ak lu mu amul. Gor na, gor la, sëy na ba sëy. Wax dëgg Yàlla, jàmm rek ñu ko xamal. Ñu bul jugee Tiwaawan, may nañu kanam, may nañu lépp, wax dëgg Yàlla. Te ku mu xam ne fa Alioune Mbaye Nder nga rek, téye na la fukki loxo baax, wax dëgg Yàlla, yaatu. Su ma toogee sax daal ma xaaral, toogal xaaral, léegi sa waay génn ndeysaan, nangam nangam. Nder nag, wax dëgg Yàlla, di ku baax nag, ku baax, lekkul ba lekk benn bàyyi mbokkam. Waaw, bëgg yaayam, fu mu am rek fonk na la, téye na la. Man Nder moom, su may wax ci moom, xam naa ne fii fi lay fanaan. Dina defar la ma ko, moom lay wax sama xarit bi mu lay Alioune Mbaye Nder sama waay la. Même bu génnee télé sax dañ naan maat sa waay nga ne dina defar la ma ko. Maa moom dañuy wax yoo xam ne sax kenn du ko yëg ñaar ak ñoom. Maa moom dama koy mere wala ma maat yaa ngi Tiwaawan, ma ko wax kañ ngay dem Tiwaawan, ma ko xam naa vendredi nangam nangam. Di ko baax na, góor pire, soppeekuwul. Xam nga Yàlla mën na laa may yenn teraanga yi nga def ne soppeeku, mais Nder fu ma seen day defante ma teraanga, taal otoom ñëw seet si ma, dafa ma lépp di waxtaanu Tiwaawan, lu mu waxtaan ko loo xam ne kenn du ko wax wax. Di ko baax na, di góor pire, taalibe sëñ Babacar Sy, baax loolu nag. Mais nag Youssou Ndour nag moom it xam naa li ma ko mooy li ma ko wax rek dem dem, nee naa ko nit day mën sa nit. Li mu def como moomu ko dégg rek, taal otom tàng tàng bi ñëw Wakaam. Wax dëgg Yàlla, ñoom ngoon nañu ñëpp ak ñëpp artiste ñoom bay jëy fay tamit noonu la def, baax loolu nag. Wax dëgg Yàlla, nit da ngay mën sa nit. Ndax
Su ñëwee ci ki nga xam ne moom moo di Marème Barada, ginnaaw feebar bi nga xamante ni moom moo ko tëraloon, ndax mën nañoo xam tey lan moo ko yóbbu yomate?
Man wax dëgg Yàlla, dama laajoon rek, mun ma dafa tawat daal. Waaw, mun ma dafa tawat, dafa tawat, loolu rek laa déggoon. Xanaa lu baax rek, lu baax rek, wax dëgg Yàlla, baax la laa xam ci moom. Tax nit ni moom li nga xam rek ngay seddee, mais man wa yiw laa ko xamal ak jullite lislaame, wax dëgg Yàlla, waaw. Xam naa ne dina tiis lool nag, dina tiis lool, ndax borom këram dem bu ñëwee ci morgue bi ba dugg, wax dëgg Yàlla, jooy la ginnaale ko ma dina ko manqué nag. Xam nga sëy moom lan naan dina dem ba ca lal ba mooy waxi dëgg, waaye dina ko manqué nag, dina ko manqué. Te niir na ko nag, man xam naa ne te niir na ko te indi ko benn jafe-jafe. Kenn mosoo dégg nun maanaam na mu wax lam wala la mu def Alioune Mbaye Nder. Nder lu mu am rek nëbbuwu ma maa moom, wax dëgg Yàlla. Non, amul moom sax am na ñett xanaa. Waaw, Maram, yàlla na ko Yàlla xaare jana, yàlla na suuf sedd ci xol, sedd ci koom, barke Seydina Mohamed. Waaw, ndax dal na bis bu baax nag altine, jël na bis bu baax altine. Yàlla na ko Yàlla fal cat ci barke Rasulillahi. Fu mu jógee fa mu jëm, Yàlla na ko fay gënal. Waaw, Yàlla na gëm lu mu rëccu àdduna, Yàlla rek am moom yërmande. Yàlla na ko Yàlla xare jana, barke Seydina Mohamed, barke la jaddu. Jërëjëf.
Nu muy feebaree, da daan jël téléphone am, elle mettait toujours le Coran, elle écoutait tout le temps, tout le temps, tout le temps. Même si on allume la télé, elle dit: diminuez la télé, je suis en train d'écouter le Coran. Même à l'hôpital, quand je suis partie, je sais qu'elle ne peut pas réagir, mais j'ai pris son téléphone, j'ai mis Souratul Yasin, Fatiha, Salatul Fatihi, Salatul ala Nabi. Tout le temps je mettais ça sur son téléphone parce que xam naa ni que moom loolu lay bëgg, xam naa ni que moom bu fi nekkoon tey jii loolu lay def. Kon nag moo tax.
Li ñuy wax si sunu umpaañ, suñu jabaru nijaay la woon, ndax Alioune Mbaye Nder ak suñu yaay ma mi dox ak moom, mu dox ak yéen. Nder ak sama yaay bokk ndey ak baay, mu nekk sunu nijaay na bëgg njabootam, bëgg jabaram, fonk ay magam. Kon bi lee amee nii, nga laaj ma loo xam ci jabaru Alioune Mbaye Nder, baax rek laa xam ci moom, baax, bëgg mbokk Alioune Mbaye Nder yëpp. Yàlla na Yàlla mooy dogal lu Yàlla dogal, kenn muñ ci dara. Waaye man na ñi may gërëm mooy ay magam. Ay magam ñoo jàppale Alioune Mbaye Nder, ñoo téye Alioune Mbaye Nder.
Ñoo fonk Alioune Mbaye Nder. Nder am nay mbokk. Ñun waa Tiwaawan lañu. Sëñ Babacar la ñuy nooyee. Sëñ Babacar la ñuy nooyee. Sëñ Mansour mooy sunu maam. Kon bi lii amee, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, Nder moom gàcce ngalaama. Bëgg na sama ñoom yaay, fonk na ay magam, bëgg na man mi man bi xam yow jabaatam laa. Maa ngi Medina gii. Saa bu ñëwee Medina damay gis, te bu ma gisee li may wax mooy damay teg ci yoon bu baax. Góorgóorlu leen, loolu am ngeen jàppale seen waajur yi. Nder ku ko xam, li mu am nii yëpp ñaanu waajuram la. Sama maam da koo ñaanal. Sa soxnaam ji génn àdduna, li ma koy ñaanal mooy Yàlla xare ko àjjana. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo, may leen gudd fan, may leen wér, ndax nit amul lu dul mbokkam. Tey boo xoolee jotaay bi yëpp ay mbokki Ndeer, ñii ñee ngi jóge ba Tiwaawan, ñi jóge Khombole, ñi jóge Ndakaaru, fu waay nekk boo déggee Ndeer moo am naqar rek daw nga ñëw. Kon lii Yàllaay dogal daal. Waaw, jërëjëf waay.
Dëkk Tiwaawan, di goro ci Alioune Mbaye Nder, ndax sama soxna yaayam ak Alioune Mbaye Nder ñoo bokk ndey ak baay. Alioune di nit ku baax. Marème mi nga xamante ni moom la Alioune ñàkk tey di nit ku baax koo xamante ni tubaarkàlla, man Yàlla dogal na sama xarit la woon, sama goro la woon, sama xarit la woon. Heure ba Musaa dugg Dakar dama daan dem këram. Muy nit ku baax, di nit koo xamante ni tamit jabari jaboot la woon. Tubaarkàlla, muñaloon na Alioune, jàppale woon na ko. Li ma gën a neex ci Marème, heure boo Musaa dem këram da nga koy fekk mu yor téere kaamiram di jàng. Te jigéen lépp lu mu mën a mel, bu amee diine rek, xamal ni loolu sens la ci jigéen, waaw.
Tey yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne si moo di Alioune Mbaye Nder, parce que nag ñàkk ki nga xamante ne si daa nekkoon sa wet sa loolu métti na lool.
Waaw, kàddu yi ñu koy dénk rek, xanaa gën a sant Yàlla rek, te gën a am xolu muñ, te xam ni nit ku ne li nga am rek ngay ñàkk. Kenn ku ne doo ñàkk mukk loo amul. Kon Yàlla mi nga xamante ni moo ko joxoon Marème, Marème def mission bi nga xamante ni dox na ko, bi mu jeexalee Yàlla jël na ko delloo ko fa nga xamante ni fa la ko jële woon. Di ñaanal Yàlla Marème rek, Yàlla na réccu lu mu doon def ci àdduna. Waaw, Yàlla na réccu lu mu doon def ci àdduna. Liggéey bi nga xamante ni daal liggéey na ko, Yàlla na ko fekk ci fa mu tëdd. Te am naa ci yaakaar it, ndax ku gis démb taxawaay ba nga xamante ni tubaarkàlla mbokkam yi am di jàmmi Alioune yi, képp koo xamante ni wëllëre Alioune la rek, démb yaa nga ca armeer ya, waaw.
Njaboot si bàyyi na leen fi, lan nga leen di ñaax?
Waaw, njaboot gi day ñu gën a doyloo muñ, muñ rek, ca xam ni Yàlla mi nga xamante ni moo leen sàkkaloon waajur bu baax wi muy Marème, Yàlla moomu moo soxla Marème, moo ko jël. Xale yi xàmmee nañu, xàmmee nañ seen ndeyjoor, xàmmee nañ seen càmmeñ. Gën a xam ne rek seen yaay fi mu leen war a jure jur na leen fa, jàngal na leen. Ñu jéem a dëla muñ rek, ca xam ni daal yoon wi moom nii rek la, waaw.
Ñu bëggoon xam.
Tamit waaw.
Ñu bëggoon xam yow ak soxna Marème kañ ngeen mujjee gisante ak ba ngeen mujjee gisante yan kàddu ngeen échangeante.
Waaw, man nag ci feebar bi moom Yàlla dogal na gisante wuñ ci, mais daal Marème daal miinoon naa ko, ndax sama soxna xaritam la woon. Moo tax démb bi ma sama soxna woowee, man Tiwaawan laa dëkk, bi ma ko tàggee dama bàyyi li may def lépp, tëj sama atelier ñëw. Te am na loo xamante ni buñ la ko waxee ci nit nga bàyyi li nga doon def. Sama menn mag dani ma, ndax ñun ay Kajoor Kajoor lañu, nit ki nga fekk, maanaam yéen xam naa ni xamu leen li ma ne, ki ngay fekk ci sàkketam tey jii nga fekk ko ca muy kii, ñu ñëw ni ko diw dee na, génn na àdduna, mu bàyyi la muy def, xamal ni kooka am na lum ko ji loo xamante ni loolu du liggéeyu tey, liggéeyu démb la. Ndax nit di nga ko tàggat nit sax te du ko yàqal benn activité am. Kon nit buñ la tàggee doomu aadama nga bàyyi li nga doon def lépp, c'est parce que kooku dafa bokkoon ci yow. Marème daal li ma leen di xamal, nit ku baax la. Waaw, ñun nag dañuy gën a doyloo muñ rek, waaye Yàlla miñ ko joxoon xam ne moo ko jël. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko yërmande Yàlla teeru.
Liggéey bu sell bi nga xamante ni moom la doon def ci kër borom këram it, Yàlla na ko Yàlla fay, fay ko ak njabootam, te Yàlla barkeel njaboot gi nga xamante ni moom la bàyyi, ba nga xamante ni sutura si seen yaay amoon, Yàlla na leen Yàlla jox sutura su ëpp loolu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di leen ñaanal Yàlla yéen it, vraiment taxawaay bi rafet na. Xam ngeen ni Alioune nitu média la woon, ndax ku ne woykat xam ni woykat ak lii ngeen di def ñoo ànd. Kon bu lii dalee ci kaw Alioune Mbaye, yéen ngeen bàyyi seen activité yépp ñëw di ko taxawu nii. Vraiment yéen tamit Yàlla na Yàlla fay leen, sàmm leen. Te xam ne àdduna nii rek la. Waaw, ay nit daal, li Olof Njaay di wax, ñu bokkub teen dañuy laxasooy goj. Kon mbir mi nii képp dong la. Waaw, jërë ngeen jëf.
Maaleykum salaam, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Birahim Lam laa tudd.
Ñu bëggoon a xam yow lan nga ci famille bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, li ma nekk ci famille bi nag, Alioune Mbaye Nder, c'est mon frère. Alioune Mbaye, on a grandi ensemble, ñoo bokk fu ñu yarandoo, ñoo màggandoo, ñoo bokk benn lal bu ñu doon tëdd. Bon, on a passé des moments inoubliables man ak moom. Moo tax tey vraiment sama teewaay fii mënu woon a ñàkk. Waaw, ñu ngi ànd ak moom nag naqar bi ak tiis bi. Du sax naqar, ndax Yàlla du teg nit jaamul ko war a naqari, mais nag Yàlla dina teg nit tiis nga tiis lu ko ak moom. Bon, moo waral vraiment ñuy ànd ak moom tiis bi, di ko ñaanal way dem ji, Yàlla suñu borom xare ko àjjana te jégg ko. Ndax témoignage yi ñu def ci moom rek, seede yi wane na ni soxna si soxna su baax la, ku amoon diine la, ku bëggoon Alioune Mbaye la, ku fonkoon ay mbokkam lañ. Bon, Alioune Mbaye tam nekk nit koo xam ne vraiment nit ku fonk mbokk la, yëgul succès am, parce que tey Yàlla dina def nit mu nekk un homme public, un homme connu, mu wane boppam ci yeneen, ci ay mbokkam. Mais Alioune Mbaye doo ko woo téléphone jotoo ko, doo ko soxla bëgg ko gis te gisuloo ko. Donc loolu ay signe la yoo xamante ni ku baax moo koy def. Donc loolu wax dëgg Yàlla ku ko ci naw laa, parce que man de wax dëgg Yàlla sama xarit la. Donc am naa tiis bu baax a baax a baax, bokk ko moom lool. Te it di rafetlu yéen tam seen taxawaay ak seen teewaay, te xam ni tey am na nu mu doon demee, di ngeen fi fekk mbooloo mu leen yéem. Mais ku ne xam na dëkk bi tey ni mu demee, nit ñi di am ay xalaat naan dëkk bi nii lay demee ak nale, moo waral xëy na mbooloom demoon. Mais képp kuy mbokk rek Alioune Mbaye Nder yaa ngi fi tey. Donc xam naa ni loolu moom mënul woon a ñàkk comme témoignage bu may def.
Ñu bëggoon a xam soxna si moom ban feebar la amee woon, parce que ñu ngi waxee dafa tawatoon.
Waaw, xam nga jamono ji moom maanaam liñ naan kenn wérul, nit ñi ku ci ne yaa ngi soxaale dara. Bon, feebar bi sax xëy na du ko feebar bu ko tëral bu yàgg, waaye xëy na suñu borom moom bu tuddee ak dem da koy jaarle ci dara. Donc xam naa loolu moo sabab mu jaarle ko ci feebar, waaye it feebar bi xëy na nekkul feebar boo xamante ni xëy na bu metti woon la bu war a mën a yóbbu nit, mais suñu borom moom boobu buy metti sax yóbbu na ci nit. Donc wax dëgg Yàlla di ñaan rek Yàlla xare ko àjjana te jéggal ko. Te comme ni ko suñu nijaay ji waxee rek, soxna su amoon diine la, koo xam foo ko fekk mi ngi xool téere Alxuraan, te loolu jafe na ci jamono ji. Donc yar njabootam, bëgg Alioune Mbaye, vraiment bëgg ay mbokkam, loolu moom ay témoignages yu ñu mën a def ci moom.
Moom kañ nga ko gëj a gis ak yan kàddu ngeen mujjee waxtaan?
Waaw, xaw na gëj tuuti nag, parce que xam nga comme mbir mi tam dafa yaatu te jamono bi dafa xat, te xëy na téléphone yi moom daanaka ci la ñuy bëri di jokkalante, ndax dem ji léegi xëy na jamono xat na xataay boo xamante ni mënoo à tout moment ngay jóg di seeti nit. Mais ne serait-ce que yéen a ngi déggante téléphone. Man na xaw nañ gëj a gisee, mais lu ci ëpp Alioune Mbaye laay waxal téléphone. Mais saa yu ma ko gisee rek maa ngi koy laaj naka la def, mu may jox ay nouvelles ci moom avant tawatam sax ba ni mu mujjee tawat. Donc loolu la, mais xaw nañoo gëj a gisee tuuti nag franchement.
Ñu bëggoon a xam yéen relation ngeen am yéen ñaar.
Man ak Alioune Mbaye Nder.
Ak soxna si.
Waaw, soxna si mooy li ma la wax rek, li ñu naan l'ami de ton ami est ton ami, sa waay waay sa waay la, kon sa jaboor xarit sax sa xarit la. Donc relation yooyu lañ am, parce que Alioune Mbaye moom képp ku taq ci moom rek man jàpp naa ni sama xarit ngay doon. Parce que comme li ma la wax sama diggante man ak moom, koo xamante ni passé ngeen ay moments yoo xam ne c'est des moments inoubliables, ngeen daan bokk benn lal di ko fanaan, donc màggandoo, yaroondoo, defandoo lu bëri, kooku donc képp ku ma am rek sa nit lay doon. Donc comme Yàlla dafa def moom dafa am ay soxna, ku ci ne rek am na benn relation bu particulière boo am ak moom. Voilà, noonu daal la demee. Relation yi nag lépp Alioune Mbaye la, parce que nit ki moom en fait soo ko téyee rek ca kala booleeg moom moo tax nga téye ko.
Donc ñoom ñëpp defe naa ni ñoo yem ci man, parce que ku ci nekk ku ma ci jàpp rek, Alioune Mbaye moo tax ma jàpp la. Donc vraiment relation yi moom amoon nañ ko maag ñëpp, maag moom ak ñëpp franchement, mais gise gi moom gëj na am, mais nag déggante bi mi ngi am franchement.
Yan kàddu nga koy dénk, ndax ñàkk sa soxna dafa metti, ndax soxna nga la féete foo xamante ne si yaay doo fa féete, frère du la fa féete, yan kàddu nga koy dénk?
Waaw, di ko dénk xolu muñ te xam ni Yàlla suñu borom moom moo ni muñkat yi laa àndal, inna Allaha ma sabirina. Kon Yàlla na ko Yàlla doole xolu muñ, te li ko dal xam ne lu metti la, parce que ñàkk soxna dafa metti. Mais nag bu delloo xelam ci ñàkk na waajuram rek, te waajuram nekkoon kenn ci moom, man ma xam ci dara, parce que keroog bi may seeti yaayam, defe naan 2 jours lañ ci teg mu wàcc liggéey. Bi ma ko fekk hôpital, kàddu yi ma dénk ci Alioune Mbaye, Yàlla rek moo tax may wax, sama bàmmeel laa taxaw, dani ma: "Alioune Mbaye, sant naa ko, gërëm naa ko, te na nga ko gën a jàpp." Ndax ki nga xam Alioune Mbaye, mën naa ni lu mu amul rek njaboot moo ko ko teg, parce que koo xamante ni sa yaay am na foo koy fekk, am foo ko jëlee, am foo ko yóbbu, yóbbu sa yaay Màkka, tabax kër dugal ko ci, def naan kooku deseloo sa dara. Te noonu mu meloon ak yaayam it, bi yaayam demee, ay sëram ñoom béy sekk ak ñoom ñëpp, noonu la mel ak ñoom. Donc fa mu tegoon yaayam rek fa la leen teg. Mais xam naa ni laq na ngërëmu waajuram moom, te lu mu mën a seede la franchement.
Jërëjëf.
Waaw, yéen tamit waa Dakar Buzz ak waa Allo Dakar, Allo Sénégal, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, te xam ni àdduna nii rek la. Bés yi tamit dafa wuute, ñii dañuy nekk ci bésu mbégte, ñii nekk ci bésu safaan. Kon tey bu Yàlla defee ñun ñu nekk ci bésu safaan, ngeen fekk suñu ci, dañuy yëkkat suñu kàddu, fësal ko suñu diggante ak yéen, fësal ko tam diggante ak àdduna, wax li nga xamante ni moom moo sabab suñu teewaay fii tey. Donc di leen ñaanal Yàlla gën leen dëgëral, di leen sant, di leen ziara bu baax a baax a baax, di ñaan liggéey bi Yàlla ko suñu borom barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen di masoo bu baax, di leen jaale li nga xamante ne.
Si di leen seen wàll, Yàlla na Yàlla nangu.
Ñu bëggoon a xam yow lan nga ci kër gi.
Man jarbaatu Mbeer la. Sama yaay mooy taaw, moom mooy caat, ñoo bokk ndey ak baay.
Tey yan témoignage nga mën a def ci ki nga xamante ne si moo di Marième Barada tam wuyu ji borom?
Kan ci soxna bi? Waa, témoignage bi ma ciy def daal mooy que daal mi ngi sëy suñu nijaay, ku baax la nag, ku jullite, koo xam ne kii amul benn jaljal, waaw, baax na torop.
Moom ñu ngi wax ni dafa tawatoon, tawat bi dafa metti woon wala?
Waaw, tawat bi metti woon na nag, metti woon na moom, feebar bi moom metti woon na.
Kañ nga ko mujjee gis ak yan kàddu ngeen mujjee déggante?
Xanaa bi sama rakk bi gaañoo, Ndeye Ami Seck, ca dëj boobu laa ko gëj a gis. Waaw, moom matagul un an, matagul.
Tey moom ana ban taxawaay la, fan ban côté la féete woon ki nga xamante ne si moo nekkoon borom këram?
Waaw, féete woon na ko nag côté bu baax, ndax ngay sëy ak nit mu may la jàmm, di la jàppale, di ànd ak yow, loolu taamu nañ ko ci sëy. Wax vraiment amoon na jàmm, mu ngi doon jàppale jëkkëram, julli te na daal, mu ngi doon sëy moom sëy bu rafet daal, loolu laa.
Lan ngay dénk njaboot bi nga xamante ne si moom la fi bàyyi?
Ñi mu fi bàyyi samay rakk lañu. Sànq ba tey ku ndaw ki caat mi maa ngi koy dëfal, waaw, leen wax muñ leen. Fu ñu toll daal dañ leen di naat, di wax ak ñoom ñuy aw yoon wu baax, am xarit yu baax, di def lu rafet, parce que loolu dafa am importance ci doom bu amul yaay, parce que góor ñi tooguñu, mënuñu surveiller ñëpp.
Naka la?
Mariétou Samb.
Ñu bëggoon a xam lan nga ci mbokk bi.
Alioune Mbaye moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mais moom dafa baax, danoo bëgg, danoo yërëm, ñoom ñëpp ñëpp la bëgg, mais man day sama xarit. Jabaram tamit baaxoon lool, yiwoon lool, ñu jàngaloon ko lu dul alxuraan ak yiw, mu bëggoon ñu lool. Wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla yërëm te yeexee ñu, Yàlla xare ko àjjana, boole ko ay malaaka yërmandeem, Yàlla defal ñu jàmm, may ñu gudd fan, may ko Alioune Mbaye, Yàlla remplacer ko jàmm, may ko gudd fan ak wér.
Alioune Mbaye bëgg nañ lool, yërëm nañu tamit. Lu mu am bokk na ak ñun. Ñëpp la yërëm, famille bépp, ñëpp la def moroom. Su ko woowee mu jël nu, lu ko diis mu fajal nu ko. Yal na ko Yàlla defal jàmm, kontaan.
Ñu bëggoon xam tiis bi naka nga ko yëgee ak bi nga ko yëgee lan nga jëkk xalaat ci soxna si.
Metti na ma torop, metti na ma. Bi ma ko yëgee dafa metti, metti na ma torop, wax dëgg Yàlla. Waaye lépp Yàlla la, dañuy delloo suñu xel ci Yàlla, dëgg Yàlla waaw.
Ban relation nga amoon ak soxna si?
Soxna si, relation yépp lan am ak moom. Moom xajaloon na ñëpp te àddunaam ku ñëw mu dalal la. Ma Musaa ñëw indaale sama doom sax, ni mu def doomam la koy def. Ñëpp la dalaloon, ubbi bataam, joxe joxe rek la xamoon. Yiw baax, din jàngaloo Alxuraan, yiwal nu, ñu dee leen muuru, dee leen yiw. Billaahi, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Kañ ngeen nga gisante ak bi ngeen mujjee gisante, yan kàddu ngeen échangeante?
Man nag gëj naa ko gis nag, bi sunu rakk bi gaañoo rek lañ ko gëj a gis. Mat na at nag daanaka, booy seet at baa ngi doogaa ñëw nii, boru Tabaski bi laa ko gëj a gis. Xaw na yàgg tuuti nii.
Yan kàddu ngeen mujjee?
Lu baax rek lan waxante moom, wax dëgg Yàlla, nuyoo, jàmmal sante, defante ñun ñu lu baax. Mun gisee mi ngi ree, mi ngi xëcc si sunu kaw, mi ngi ñuy xëcc si boppam. Wax dëgg Yàlla, mu dafa baax moom. Fu baax tolloon rek baax na ko, tolloon nan foo xamante ni kenn tolluñu fa woon. Moom fi mu tolloon moom kenn tolluñu fa, ndax baax gu mu baax. Man moom rek lan xam, moom rek laa xam. Wóor na borom Touba, moom rek lan xam, waaye yal na ko Yàlla xare àjjana.
Ban moment ngeen dund yow ak moom boo xamante ne jamono bi boo koy fàttaliku dina tiis sa xol wala dina la?
Moom wax dëgg Yàlla, moom toujours ñoo ngi doon déggante. Suñu toogee gisuñu ko, dañ koy woo, mu dikkee këram mu accueillir nu, toppatoo nu, ubbi ay bataam, defal nu lépp, di leen jël solo leen. Suñu amee xew ñëw ñaan ko mu may ñu alalam, daaw ko boole kenn, dem si jëkkëram wax ko mayal sa jarbaat yi, defal ko lii, defal ko laa. Dëgg Yàlla.
Lan ngay soññu borom këram di Aliou Mbaye?
Borom këram ku baax a ngoog moom, kooku moom kenn mënu ko waxal dara ci àddunaam. Gore na, yaayam ñaanal na ko, ñu ñaanal nañ ko. Ku baax a ngoog, ca kaw ca kanam rek, day gën a avancé, du daan, ndax borom yaayam da koo ñaanal, baayam bi ko jur ñaanal ko, ñun ñu ñaanal ko. Kon moom jàmm rek lay am, moom jàmm rek lay am ci kàttanu sunu borom, du musa daanu ci kàttan.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.